Suba déclaration de politique générale, 10 heures, premier ministre Ousmane Sonko war a janoo ak député yi, wax ci wan yoon la ñuy jaarale réew mi ci nguurug Diomaye Faye gi. Waaye bu ca noppee, day delluwaat Assemblée nationale ca gaaw ba, ngir moom ci boppam nag mu sàkku nag ñu wóolu ko, woteel ko budget bi. Bu ko defee, ministre yi duñ fa mën a jaar jaaree nag ngir kenn ku nekk ñu woteel la ci plénière bi, ni ñu ko defee woon ci commission. Mooy article 86 6 bu constitution bi. Ndaje moomee nag ca gaaw boobee, buñ ca noppee, ci la ñuy samp nag lii di Haute Cour de justice. Moom 8 membre lay am ak 8 suppléant. Ñooñee nag ñooy tàmbale woon ak ministre yi Macky Sall yi nga xam ni tuuma dalee na topp ci yoo xamante ne ni ragal nañ ni yóbbu nañ ci alali réew mi foo xam ne waru fa woon a dem. Ñaar Omar Diagne, kàddu yi muy yëkkatiwaat nit ñi bi mu waxee ni nag tirailleurs yi ay traître lañu. Kuréel gi ëmb nag ñi nga xamante ne ni seeni way jur ñoo nekkoon tirailleur, tey ji ñoom ñoo jóg nag. Li ñu bëgg mooy président de la République daal di koy wàcce, ndax fi mu nekk kenn waru faa nekk di waxe noonu. Te itam ñi ngi sàkku ci moom njiitu réew mi mu ànd ak procureur de la République ñu fexe ba yenn der yi nga xamante ne nii nag jëfaloo nañ jaloore Sénégal, kenn dootu leen mën a gàkkal. Abdourahmane Diallo ca ndaje ma.
Ñi seen maam wala seen pap wala bokk mbokk nekkoon ay tirailleurs sénégalais ñoo dal di dal ci kaw Cheikh Omar Diagne. Guèye Para kenn la ci ñoom.
Toog ci biir manifestation Thiaroye bi, ma gis ko mu ne pat, ñu defe gerbe de fleur, waxul dara, toog ba mu neex ko, reer ba suur, comme si rien n'est fait, comme si rien, lekk ba suur, naan la walam ak deuxième, ñu dem invité ko ci benn télé, mu toog tàllal comme ni mu ko amee habitude di ko def ci réewandem ak ñàkk kersa ak xamadi ak arrogant. Tàllalee ay tirailleurs yi ay traître ngeen, ay xaalis ay ak ni mu ko waxee moom mooy kan.
Ñoom mi nga xam ni sax ab collectif la ñu daal di tëral, déposé woon ay plainte. Li ñu bëgg mooy procureur bi daal di jël dossier bi ba mën a teg ci yoon directeur des moyens généraux bu présidence bi, Ardo Gningue.
Mënuñu jël Moustapha Diakhaté mu taxaw wax ne ñu votel Pastef dañoo alku, ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi. Cheikh Omar Diagne mën a ñëw permettre di saaga ñun ñëpp suñuy maam ba pare dara du ko ci fekk.
Sët, doom ak mbokku tirailleurs yi di ñaax njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mu daal di tekki ndombo tànk Cheikh Omar Diagne. Ab pétition sax daan nañ ko def. Guèye Para.
Waa Conakry ñi ngi def ay pétition, waa Mali, waa Niger, adduna bi yëpp, kenn ku ne yaa ngi bind ci loo mën a bindee. Yor sa ambassade, bind ki nga xamante ne mooy say kilifa pour wax ci kaaw Cheikh Omar Diagne mu kii. Ñun li ñuy ñaan mooy ñu tekki ndomba tànkam. Amul place ci république ba, ndax njàngam waru ko ko may, xam-xamam mayu ko ko, waaye yaram mayu ko ko. Nit koo xam ne kaddu goo yëkkati, Sénégal yëpp téye seen gémmiñ, kooku amul place ci dëkk boo xam ne cohésion nationale lañ soxla.
Mbokk, doom ak sëtu tirailleurs sénégalais yi xamle ni nag du ñu dellu ginnaaw tànk seen xol seddul ci li war a dal Cheikh Omar Diagne, moom mi nga xam ni moo wax ni tirailleurs sénégalais yi ay traître lañu.
On nous tue, on ne nous déshonore pas. Cheikh Omar Diagne ci biti.
Syndicat national bi ëmb ñuy liggéey ci poste nag, ñoom bëgg nañoo kar premier ministre Assemblée nationale suba ci déclaration de politique générale bi, ngir xamal ko ni yaari weeri payoor yi nga xam ne moom lañ leen ameel, moom la ñuy soxla fi mu ne nii, bëgg cee jot. Waaye nag li ci mujj mooy waa Trésor public ñoo leen woo ni leen nag dinañu tàmbalee jot xaalis bi, paiement yi dina tàmbali suba ak jàmm. Moo tax ñuy xool fi mu ne nii ba xam lañ ni saroon dañ koy yeggale wala dañuy xaar ba xam dige bi nu muy mujjeem déet. Ibrahima Sarr mooy secrétaire général syndicat bi, ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone beeg Serigne Saliou Seck.
On avait décidé dem au niveau de l'Assemblée, mën a am occasion jàkkaarloo ak premier ministre pour mu mun a comprendre li ñuy dund. Loolu c'était lié à suñu retard de salaire yi nga xam ne moom la ñuy am muy mois de novembre ak mois de décembre. Tant que ay 17 heures, suñu directeur général woo na ma pour me dire que le Trésor public wax na ko avec assurance que ni suba dinañu commencer fay salaire. Bi ñu ci leerloo avant ñooy dal, quelqu'un du Trésor dont je tairai le nom, avec qui ñu ngi liggéey ci sous-comité interministériel de restructuration, woo ma moom ci boppam, wax ma lu mel noonu. Fi mu toll nii ñoo ngi en consultation avec les responsables du syndicat pour xool ban taxawaay la ñu war a jël par rapport ak évolution situation, parce que mbir yi bi ñu koy wax aussi nekkuloon pour dem perturber, encore moins pour saboter comme certains le disent, mais nag dafa nekkoon situation bu doy waar boo xam ne ñu ngi koy dund, yàgg di ko wax te kenn déglu. Ñu jàpp ne formule la aubaine la woon aussi. Comme premier ministre mu ngi dem à l'hémicycle, dina doon nekk occasion pour que ñun li ñu doon wax te dégguñu ñu, peut-être que suñu famille bu ñu ko waxee dinañ ñu dégg. Comme am na évolution aussi, on est en concertation et je pense que ni décision bi ciy génn dinañu ko communiquer.
Ñeneen yeneen i liggéeykat Ñii di waa Ecotra bu Ablaye Sylla, 5 weeri payoor ñoom la ñu bëgg ñu daal leen koy fay. Ñu ne nag dakkal gi ñu dakkal cotisation sociale yi ñu leen war a cotiser ca IPRES itam doonut loo xamante ne nii lu leen gënal la. Arrêt de travail bi nag bi ñu ko amalee ba yëkkati seen kàddu, nee nañ bu fekkee dara topp ci ñoom danañ ci toftal leneen. Alaaji Malick Ba lañ ciy déglu, moo wax ci wolof ci micro Abdou Diouf Diagne ca diwaan ban ko doon waxe.
Kon tamit defal yëfi gor, defal yëfi gor. Yëfi gor mooy ne gars yi dañuy liggéey di jaayante, te ñun ñooy fay bureau, ah ñun ñooy fay bureau, ñun ñooy rey suñu bopp matin soir. Bu rendement amee, ñun chauffeurs yi la ak ñun conducteurs yi. Kon il nous doit du respect, il nous doit du respect. Su waxee ni moom am na 18 entreprises, 18 17 entreprises am nga ko, te yow 17 entreprises yow lekk ñu naan ñu salaire yu muy réclamer naan man damay fay di xëggaliku, man Sénégal li ma fay fay man dong la, c'est pas vrai, loolu nekkul. Yaa ngi dégg, soo toogee nga ne yow yor nga 17 entreprises, ah yow li ngay fay chauffeur Sénégal yi fayoo leen dara, parce que ñun ñu ngi nii, am na ci ñoom seen i doom yi dàq na leen école, am na ñoo seen doom yi jàngeetuñu, am na ñoom génne nañ leen loyer. Yaa ngi gis yow 2017 ba léegi du IPRES, du allocation familiale, du IPM. Léegi ana xaalis boobu? Te xaalis boobu pour yaa ngi ñu koy dagg, yaa ngi ñu koy dagg. Su ma amee lu may lancé, maa ngi koy lancé président Sénégal Bassirou Diomaye Faye. Yow da nga ne jub jubal jubandi. Dañu lay ñaan ngir jëmi yonent Yàlla Muhammad, yaa Ousmane Sonko, jàppale leen personnel Ecotra ñu jot seen ndàmpaay, jot seen xaalis. Waaw, seen problème ci presse yeeg yëpp nga taxawal ñu ci ñu réglé ko une fois pour toutes.
Jamono ji dinañ koy faral di nemmeeku bu baax a baax, baykat yi fatoo guñ ba noppi sàmm si boyal seenu jur nag ci seeni tool, muy faral di indi nag ay jafe-jafe, am ci ñu jàppante ca diwaanu Sindia ba kenn ki nag am ci gaañu gaañu. Ismaïla Sow moo jiite maison de l'élevage di association éleveurs yi. Moom nag mi ngi bëgg nag ñu waxtaane ko ba loolu jóge fi nag tifaaxan. Ñu déglu ko ca diwaanu Sindia boobee Mbour, tey jii ci ngoon fa la yëkkatee kàddu yi ci micro Ndeye Mati Dieng.
Li xew Njogoy, ñaari doomu ndey wala doomu nijaay ak doomu bàjjan ñoo fa dëkk, mooy béykat ak sàmmkat. Yàlla def réeroo am ci seen biir. La ma récolté ci ay information mooy tey fu tool nekk, bu fekkee toolu dugub la, góob nañ ko. Suñu ko góobee, normalement borom war na jël la nga xam ne moom la góob, mu delloo ko, denc ko fa mu ko war a denc. Su fekkente ne gerte la, war nañu ko dëkk bàccak jëri ko ba commencé préparer dëkk jaay. Te loolu nag dafa am benn toolu bâche boo xam ne bi dañu koo jiw, ñu góob ko ba pare, ñu dagg gitax yi. Xam nga bu ñu ko daggee, gitax dafay sikkaat. Loolu nag bu ko jur lekkee, poson lay doon ci moom, mu dal di dee. Loolu nag ba mu amee, ñi nga xam ne ñoom ñooy sàmmkat yi dem gis borom tool bi, fekk ko fu wax ak moom ba pare, mu may leen pour nañu dagg loolu. Yàlla def nag am ku jóge fale, loolu gënaloo ko parce que jotuñu cee wax, mu dóor kenn ki benn juru simiñ, kooku daanu, mu jóg moom it mu feyu, ci la ko gaañ. Ñu koy regretté, di ko ñaawlu, di ko mettitlu. Mooy no nguur gi fekke mu taxaw, seet nit ñi, waxtaan ak ñoom, déglu leen, mais tabax ay texte yoo xamante ni yi day rafetal ànd ñi nga xamante ne ñoom ñooy sàmmkat yi ak béykat yi. Parce que kat dafa am nit ñi ci ñoo xamante ne ñi nu leen neex la ñuy doxee, ngay sàmm fu la neex wala ngay béy fu la neex te àndul.
Des ak Ndeye Mati Dieng ba léegi ca diwaan ba, ndax waa Mbour ñi ngi doon daloo tey ji ab commissariat police bu bees boo xamante ne nii nag nee nañu des na fa mën a liggéey ci afiya ba pare mu mën leen a may ñu fexe ba bandi ak samba boy ñu mën leen a gën a jekku. Ñu teewlu ko ci.
Tabax bi rafet na, mucc na ayib. Soo weesoo mairie bu Mbour la nekk. Mu di commissariat central bu police bu bees bi nga xamante ne dalloo nañu ko ci alxamis jile. Ndiara Sène, directeur de la sécurité publique la nekk, commissaire de police divisionnaire.
Muy commissariat boo xam ne dañ ko daaneloon, bâtiment bi méngootul woon ak service public ni ñu ko bëggee, tabaxaat ko. Ci kaw loolu la monsieur l'inspecteur général Mame Seydou Ndour, directeur général de la police nationale, ànd ak directeur police yi ñëwoon tey def si ubbi bi, muy ouverture officielle.
Bâtiment bi le nag, kilifa yi ne bu weesoo tabax bu yànj bi ñu ko tabax, dinañ ci def lépp loo xamante ne moom la soxla ngir kaaraange askan wi ñu gën ko mën a sàmm.
Ak effectif yu dolleeku, ndaxte comme ni nga ko waxee, jàngat nañ Mbuur, xam nañ dayo bi mu am, te forcément daañu renforcer maillage bi, daañu renforcer capacité yi, surtout mu jëm ci xeex insécurité, mais également mu jëm ci yeneen aspect yi nga xam ne laal na mission police.
Mu am yeneen bëgg-bëgg yu askan wi yëkkati ci kanamu kilifa ak police yi le, mu bokk ci nag ñuy mën di defar passeport file ci Mbuur.
Directeur de la sécurité publique Ndiara Sène ne kilifa yi dinañ ci jël ay matukaay.
Commissaire central moom moo porté voix population Mbour, soumettre préoccupation boobu directeur général de la police nationale. Mu joxe ci ay garantie ne fii ak ay bés yu néew wala ay fan yu néew danañ def en sorte que service passeport bi mu fonctionnel tous les jours de la semaine.
Ngir ñu gën a mën a sàmm kaaraange askan wi, waa police di sàkku ci askan woowee sax ñu daal di lëkkaloo ak ñoom, gunge leen ci liggéey bi. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndeye Mati. Ñu wéy ci biir xibaar yi ak waa Ndakaaru. Tey jii réunion bi ñu doon woote nag, 100 nit yi waroon a teew, 65 ñoom ñoo mujj teew. Ñu doon waxtaane nag budget 2025, ndax fi mu ne nii jamonoom la lool ni ñu koy gisee ci diwaan yu bëree bëri. Ki nga xam ne nag mooy Ngoné Mbengue moo wuutu foofee Barthélémy Dias. Moom li muy sàkku rek mooy ñu fexe ba lépp loo xam ne féewale na leen, ñu ko tegg fi suuf fi mu ne nii, te xalaat nag liggéey bi nekk ci seen kanam. Ñu déglu ko ci micro Omar Mbow.
Dañu def li nga xam ne moom la ñu yoon sante, muy jéem a convoquer conseil municipal bi pour ñu mën a voter budget 2025. Bu ñu ko voté wulee, du maire bi du mën a liggéey. Naam, administration bi mooy liggéey, mais orientation yi ak vote budget bi, conseil municipal bi moo koy def. Loolu moo tax ñu woote ko. Woowoon nañ ko nag, convoqué woon nañ ko depuis semaine dernière, mais ak li fi contexte actuel bi ñu nekk, ñëpp xam nañ ko. Loolu ñu tere ñu dugg ci hôtel de ville bi. Tey jii lañ ñu crier sur le volet pour ñu dugg ci hôtel de ville bi pour mën a toog daje waxtaan ci conseil municipal, ci biir conseil municipal bi, yenn points yi plus li ëpp solooti muy adoption kii bi, budget bi 2025. Dakar waay yi ñoo ñu tànn, ñoo ñu fal, faluñu suñu bopp. Dañu jël 100 personnes sur des centaines de milliers de Dakarois, confier ñu ay responsabilités. Donc suñu devoir mooy ñu taxaw ci li nga xam ne moom la ñu askan bi tegee fii, loolu la ñu askan bi sante. Lenn rek, benn appel rek laay lancé, mooy que conseil municipal bi, benn parti politique moo fi war a am et c'est Dakar. Li ñu mës a réussir de Khalifa Sall en passant par Soham Wardini, yëg si ko ci Barthélemy, l'honorable maire Barthélémy Toye Dias, à qui je rends un vibrant hommage, dañu mës a réussir loo xam ne jàmm ak salaam moo am ci conseil municipal bi. Xiiroo ŋaayoo musu fi am. Dëgg la, werante daan na am, mais damay ñaan conseiller yëpp que ñu xam ne benn parti politique moo fi am, muy Dakar. Askan bi ñu tànnee teg ñu fi, te wax teguñu fi pour ñuy def ay règlement de compte, teguñu fi pour ñuy xuloo ak xeexoo, indi un débat politique ci biir conseil bi.
Waa Mbàkke ñoom wote nañ seen budget ba noppi, waaye dafa wàcc ni woon daaw buñ ko méngalee, ndax milliard ak genn wàll la budget wu 2025 bi war a doon, 165 milliards yoo xamante ne nii nag wàññeeku na ci li ñu yaakaar. Maire bi ni nag terewul mu bëgg nag wéyal lii di liggéeyu voirie yi, maanaam yoon yi ci biir dëkk bi. Pape Mbaye Diaw.
Conseil municipal bu Mbacké daal dina ni voté seen budget. Boo koy xayma nag, mi ngi toll ci 1 milliard 507 millions 608 mille 118 francs CFA. Budget boobu nag ñu daal di ci nemmeeku ak wàññeeku. Gallo Ba, maire bu Mbacké, dinu xamal lan moo waral budget bi wàññeekoo noonu.
Waaw, budget bi dañ ko natt ci 1 milliard 600 millions. Budget nag, li ci ëpp solo mooy na budget boo xam ne dafa méngoo ak dëkk. Parce que bu la neexoon tey nga def estimation bu la neex. Et li waral également baisse investissement ci wàllu boobu mooy que ni on a beaucoup de chantiers qui sont en cours. Tey xaalis bi ñu prévoir pour fay ci entrepreneur yi liggéey, xaalis boobu day wàññeeku. Donc travaux yi mi gën a yokk, xaalis bi ñu prévoir pour fay di gën a néew. Donc loolu moo tax mu xaw a.
Ci wotum budget bi nag, Gallo Ba daal dina fay xamle ne liggéey yi jëm ci wàllum voirie bi nga xam ne dañ ko suspendroon te nañ ko tàmbaliwaat.
Mooy tali yi ñu xolli woon war ko defaraat. DG FERA jox na ma assurance comme quoi les travaux vont reprendre. Même su amee ay jafe-jafe yu am tamit, dinaa xool jàppalaane ak le conseil municipal war ñu am mën a am yeneen pexe pour suñu Mbàkke mën a jël en charge les travaux pour que mu gaaw ba pare mu baax.
Li jëm ci état civil bi nag, maire bu Mbàkke di xamle ne ab commission de reconstitution acte de naissance yi dinañ ko teg ci lu yàggul dara.
Waaw, mais mairie Mbàkke li ko ci waroon mooy def na ko. Mooy fexe d'abord am archiviste. Te am naa yaakaar ne du yàgg, fan yu néew dinañ fexe commission dina ko taxawal.
Ci biñ doon voté budget bi nag, conseil municipal bi daal dinay valider tamit programme triennal d'investissement bu commune bu Mbacké. RFM Mbacké, Pape Mbaye Diaw.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Amsatou Sow Sidibé ni dakkal na politique fi mu ne nii ba jëmmi jamono. Moom mi jiitee kaar leneen nag ni Li ko Diomaye Faye dénk di Commission nationale droit de l'homme, moom la bëgg a xool nag nu muy def ak moom ba li muy soxla yépp mu mën ko koo jox. Loolooy tax nag politique bi da koy tegandi fi mu ne nii ci suuf ba beneen yoon. Ñu déglu ko ci micro Ndeye Ndoumbé Diop.
Man nee naa leen dama gelé, tey laa ko wax nag, gelé naa samay activité ci direction parti car leneen, maanaam la ma doon occupé comme position dama ko jël war ko teg ci yeneeni loxo. Xam nga lu tax? Sama coono, sama xalaat, sama jëf, sama dox dem ci mbirum ak ak yelleef doomu aadama, ndax kat man ak ak yelleef doomu aadama dafa nekk ci man ba ma nekkee xale ba tey. Te gis nga tey képp la plupart ñi nga xam ni dañu nekk ci ak ak yelleef doomu aadama, nekk ci société civile bi wala nekk ci institution yi wala nekk ci leneen, sama loxo bii la ñu jaar. Ay génération laa ci formé, créer ay master lu amul woon ca université, Institut des droits de l'homme et de la paix, di ci liggéey nag bu baax a baax a baax. Moo tax ma yaakaar ni il faut que ma nekk nag candidate nag, ah, surtout que affaire bi, ah, il faut que jigéen ñi am ca place bu yaatoo yaatoo yaatoo, ndax ñun ñooy yaay booy yi am yërmande ak yelleef doomu aadama, sañu loxo lañ ko war a teg.
Coalition Dionne 2024 léegi mooy Coalition des démocrates justes et ouverts pour une nation de l'éthique. Mu doon turu soppi ko gannaaw assemblée générale bu ñu doon amal tey jii. Mouhamadou Moustapha Diagne léegi nag moom moo ko jiite, ci li nu communiqué bu mu yónnee daal di xamle.
Ligue 1 Sénégal fii nii, benn match retard, septième journée bu Jaraaf bi nga xam ne moo doon dajeek tey ji Jamono bu Fatick, waaye dafa dem foofu dóor ko 2 bal ci dara. Ñi dugal bitu Jaraaf yooyu nag di Abdoulaye Faté àdduna ci Malick Daf. Mooy daan yi nga xam ne teg nañ ko ci kaw ndoddu Jaraaf, waa CAF ñoo ko teg. Nee na daani diis na loolu te faw ñu xoolaat ko. Ñu teewlu kàddoom ak Aminata Goudiaby.
Ndam moom dëkkul Jaraaf, ndam fépp la nekk. Da ngay jouer di gagné, ñu ngay jouer ñu lay gagné, ngay match nul. Tey ñëw nañu ak Jamono Fatick, équipe bu naqaree jouer, nekk ci bonne dynamique bu baax. Booy ñëw nañu def un match propre avec une copie propre, jouer match bu leer. Peut-être premier mi-temps li ma ci neexul rek, amul changement de rythme, dañu manqué woon agressivité ci kaw. Mais deuxième mi-temps bi ñu ñëwee corrigé, def ay changement, gisal ngeen seen bopp li am am na. Yàlla dimbali nañu, jouer nañu, mérité nañ ko, gagné nañu avec la manière 2-0 sans bruit ni trompette. Dañuy ñibbi tranquillement, ñu dem waajal suñu match bi di ñëw, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Bëgg a dugal rek ndax day toll foo xam ne tey match bu ñu waroon gagné la, waruñu woon, dañu bëggoon gagné pour jege gars yi, parce que mënuñu am ñaari match retard. Match yi dañu romb noonu, à un moment donné doo xam li ngay wut aussi. Il fallait gagner le match, donc gémm nañu sur le plan technique, on a essayé de jouer au ballon, on a fait une bonne maîtrise, mais loolu amul, dugaluñu bii. Mais il fallait maintenant varier le jeu en jouant long, parfois en jouant dans le dos de la défense, et ça a payé. On a marqué deux buts avec deux joueurs qui étaient sur le banc.
Sanction bi la CAF jox nag?
Sanction bi dafa métti nag, dañ ko wax te dee dafa métti. Je pense que Jaraaf mérité wul loolu. Na gars yi xoolaat li ñuy def quoi. Je pense que Jaraaf dina def appel pour ñu géem a xalaat loolu, parce que Jaraaf du fautif ci problème bi. Je pense que Algériens yi, supporters yi ñoo ñu tooñ, ñoo fa nekkoon di déconner. Je pense que nañu gars yi xool bu baax wala ñu visionné waat cassette yi bu baax avant ñu jël ay décisions. Je pense que loolu c'est important.
Ba tey ñu wax ci wàllum football ak ca biti réew, surtout Boxing Day bi fa la ca Angleterre, 18e journée bi. Fii ñuy wax ak yéen nag, Liverpool moo mëneegum 2 bal ci 1 ci digganteem ak Leicester, ñu ngi ci 63e minute bi. Manchester United moom dafa ñàkk ci digganteem ak Wolverhampton, ñu door ko 2 bal ci dara. Ñoom Manchester yooyu nga xam ne fi mu toll ni faw ñu xoolaat seen toogaay balaa ñoo dajeeg waa Newcastle, te buñ ci jógee wala nañoo dalal waa Liverpool. Wax ci beneen discipline, canoë kayak. Acteurs yi nga xam ne ñoo nekk ci boobile discipline neneen daal na muy doxee daf neexu leen te doy na waar, ba tax na daal kañ cay joxañ mooy que jiite fédération bi, maanaam président bi. Loolee tax na daal ñu ne jëwriñ bi ñu dénk wàllum tàggat yaram na wootew réunion ci nu mu gën a gaawee, ñu wax ci mbir yi ngir rek mu am ay saafara. Secrétaire général bi di bu fédération canoë kayak, Cheikh Mounarak Wade, jokkoon ak Serigne Saliou Seck.
Doxalin bi nga xam ni le président Adi Fall bi nga xam ne ça fait 30 ans mi ngi ci boppu fédération bi, mooy loo xam ne tey lépp lu ñu war a def ci réunion ci bureau, da koy jéggaani dem defal ko boppam, alors que fédération bi dafa am ay nit ñoo xam ne kenn ku nekk da nga am sa rôle. Mais tey moom mooy président, mooy secrétaire général, moom mooy trésorier. Loo wax mu ne damay lijjanti laay defee. Te nag loolu dañ ko kaas ba sonn. Normalement dañu war a def ay réunion une fois par mois, mais moom dinañ toog plus de 3 mois duñ def ay réunion. Assemblée générale, dañoo wax texte yi ne chaque année da nga war a def assemblée générale d'information bi ñu suñu mandat nga xam ne 4.
Ans la ba léegi, def na 3 ans mësul def assemblée générale d'information, ndaxte amul dara lu leer loo am bëgg na ko mën bëgg na mu teg ko ci kaw table bi. Leneen li tam mooy tey ñu ngi ci 2024, Sénégal war a def Jeux olympiques, war a évoluer. Ñun suñu fédération, ça fait plus de 30 ans yoo xam ne tey amuñu carte de membre, les athlètes n'ont pas de licence, amuñu assurance, te loolu musiba bu mag la ci sport. Du tax parce que benn nit kese mu yaakaar ni moom moo mën a téye sport bi, moom rek moom moo xam ñi si des, yéen da ngeen di topp rek. Lii nag problème bi ñun wax nañ ko, bind nañ ba sonn ministère ne leen nañ toog régler problème bi, wax nañ waa CNOSS ne leen nañ toog régler problème bi. Nee na li ñëpp bokk nag, ñu ngi si 2024, sport partage la, démocratie la, bonne gouvernance la. Donc amulatul am ci Sénégal benn fédération boo xam ne benn nit moom mooy buum mi mooy def lu ko neex.
Moom président boobu ñuy joxoñ baaraamu tuuma, Serigne Saliou Seck, jéem naa jokkoo ak moom, waaye daal téléphone ba day sonné wuteeg bu Makumba bi moom mi ngi sonné. Ca Linguère, Bouna Seck mooy coordonnateur communal bu JPS, moom nag jël na ndimbal jox ko ñaari équipe yi dem final ci zone B bi. Ay équipement sportif la, waaye tamit ak ay subvention jox ko tamit ñaari association yooyu noonu. Ñi nga xam ne ñoo yëng ci wàllum arts martiaux nag, ñoom it am na lu mu leen joxal ci wàllum njàppale, maanaam ay matériel de protection. Fi mu toll nii nag, la nga xam ne mooy seen bëgg-bëgg mooy salle sportif multifonctionnel. Bàyyi san jaw.
Bouna Seck nekk njiit JPS ci biir commune bu Linguère daal dinay jébbal ay équipement sportif teg ci koppar ñaari ASC yi war a jongante final ci biir zone B, mu di ASC Jàmmu ji ak ASC Déggo.
Indi ay maillot pour ñaari équipe yi nga xam ne ñooy dem final pour zone B, indaale aussi enveloppe pour chaque équipe, jàppale leen également pour ñu préparer final boobu noonu. Dañ ko def parce que lu ñu war la, parce que ay ndaw lañ aussi yoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi, ay ndaw yoo xam ne tamit bëgg nañ développement dëkk bi, bëgg nañ développement sport. Te ku wax mouvement nawetaan xam ne jeunesse bi moo ci ëpp.
Ñi yëngu ci wàllu arts martiaux ñoom itam jot nañ ay jumtukaay ngir seen tàggatu gën a ànd ak kaaraange.
Dañu nekk benn secteur boo xam ne ci sport dañ leen a xaw a fàtte, loolu laay wax, dañ leen a xaw a marginaliser, parce que souvent bu ñuy wax sport, football bi la ñuy gën a bàyyi xel, alors que ñooñu noonu tey jii ñi ngi dem ay compétition, ñi ngi ñuy indil ay raaya yoo xam ne au niveau régional, ñii ay niveau national la. Donc dina baax aussi ñu leen di bàyyi xel tuuti.
Wante Ibrahima Dabo nekk inspecteur des sports mi ngi leen di sàkkul benn salle multifonctionnelle.
Salle polyvalente soxla nañ ko lool lool, parce que gis nga ci perron bi la ñuy defee sport bi. Boo demee tey lu mel ne Kënfu, ña ngay dem fële ca Pont Sainte-Maxence, ci suuf bi la ñuy entraîner. Ñeneen ak ñeneen la même chose. Ñu ngi dem au niveau régional di indi ay médailles. Am nañ sax koo xam ne fii la mos a jógee, dem na au niveau national.
Di fàttali ni Bouna Seck mooy parrain final zone A bu Linguère, wante terewut mu ne day jàppale équipe finaliste yu zone B ngir final bi ñu mën ko amal ci anam yu mucc ayib, wante tamit.